Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la daj dëpp baa ngi nii nag. Grand combat bi réew mi yëpp doon xaar ci diggante ama neex bu tëngee ci ama neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngéej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Ñoom Ousseyn Abaye ji xam nañu ñam moo jafe, mais ñamaan moom jafewul. Waaw, ñam a jafe mais ñamaat jafewul. Sa Thiès, Zarko cagaam la, cagaam la jour dimanche incha Allah. Ñamoon na ko dafay ñëwaat, maa ko wax.
Yow li nga wax ñeme nga cee dellu.
Dama ne Sa Thiès, Zarko cagaam la, ñamoon na ko da koy ñëwaat incha Allah.
Ndigal yow ndax nga sañ wax yow.
Non, parce que damaa wax dëgg.
La mooy dëgg?
Di Sénégal la ku am osé wax la neex, ñu osé wax lu ñu neex.
Eh waaye.
Incha Allah.
Zarko mi ngeen daanoon màgg na de, Sa Thiès tamit màgg na ci diggante bi.
Non, Zarko màggee na, Sa Thiès màgg na, ndax Zarko mën na mag Sa Thiès fuuf. Ñu ay Zarko màgg na, Zarko fu ma xanaa daa màgget.
Ah.
Waaw.
Expérience bi moom doon football nawetaan.
Non, loolu Sa Thiès kenn du ko jàngal ñuy bëree, parce que doomu mbër la, Balla Gaye magam. Loolu la doy na palmarès ba Balla Gaye sama mag. Moom nag mooy choisir bis bi, mooy àddinaam. Wala moom laa wax tey, bis bi mooy sa àddina Sa Thiès.
Lu tax mooy am?
Mooy sa àddina, mooy moo koy tax mu dugg si cour des grands ba jooju Modou Lo, moo koy tax a delluwaat suuf. Moom nag mooy choisir, bu dee daa bëgg 100 millions day daan, bu dee dafa bëgg dellu si 20 millions yeeg yooyu na daanu. Moo tax ñu koy ñaan Yàlla suuraal ko may ko ndam.
Mais kàddu googu ngeen di génnee di ko argumenté nekkul du ko indil pression?
Non, de pression, parce que mënoo daan nit ay at bàyyi ko fi mu doxaat ba dab la. Kon xam nga ne sa dox yeex na. Xam nga dëgg neexul, xam Sénégal bëgguñ ko wax dëgg. Xam Sadio laa mais dëgg bi baa nga ñemee wax. Mooy combat bi mooy àddinaam.
Sa Thiès.
Waaw, na ñaan Yàlla mu suturaal ko may ko ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ban Sa Thiès lañ mën a xaar dimanche?
Non, Sa Thiès moom koo xam ko ne moom mu am ak muy ñàkk fulla ak fayda lay wane ci géew. Xaarul benn mbër, négocié wut ak benn mbër, day ñëw def li mu war a def, lu mu am jël, ndax moom ndam kenn mayu ko sa bopp. Ñun xamuñ fu ndam nekk, dañoo saw te defar njot rek, mais ndam Yàlla moo koy may.
Mais ndigal.
Waaw.
Dañoo gis Sa Thiès beneen façon. Sa Thiès combat bi dafa mel ni daf ko jëlee ak pression.
Non, combat bi nag moo gën a légère ni mu ko jëlee, parce que man sax dama ko wax su ma nee sama contact.
Mais li tax nga ne mooy àdduna ba pare?
Waaw, mooy àddina. Waaw, légère mooy que ni moom dafa bàyyi lu bëri. Xam nga nit ñi dañ lay teg pression, daa mel dañuy ànd ak yow bëgg la ba duñ la du dañ lay yan àddina bi quoi. Moo tax ñu ne mooy àddina, mooy àddina, loolu la koy xam téye ko, mais doo ko bëri waale. Yàlla mooy may ndama, mën na may ku nekk ndam, waxuma loolu, waxin la ko waa dégg la laaj. Mooy àddina, mooy su daanee Zarko forcément day bëre ak Modou Lo wala Tapha Tine. Mais pourquoi pas ñaan ma ko Yàlla bu leen xewee mënut a bëre ak ñooñu foofu nag mooy àddina, te ñooñu mooy xaalis bi, te ñun ñëpp xaalis lañu fi bàyyi, moo tax ngeen téye seen micro yi.
Kon actuellement nii Sa Thiès, ni ma la déggee, moo gën a soxla làmb ji kese.
Moo ko war a gën a soxla, moo ko war a gën a soxla, parce que dafa jóge si defet daan nit mu taxawaat dëkk la, su la daanee day may da ngaa dellu ginnaaw, moom mu avancé. Kon du nangu loolu ñun.
Kon bu arbitre soufflé sax Sa Thiès moo war a
Dañ koy duma, dañ koy dox. Sa Thiès du xaar Zarko, ñaanuñ ko dara, na ñëw isaa bi lañ koy sag mu ñëw taxaw dëggal boppam. Sa Thiès dina def lépp incha Allah.
Loolu lu waral loolu? Dañuy di dara wala?
Non, déewuñu dara, dañoo entraîné di doomi mbër, xam làmb, xam ñëpp. Kuñ jàkkaarloo ma ñoo xam li nga foree, li nga mën a gis nañu sport bi si kaw Sa Thiès ko moom. Waaw, Sa Thiès làmb juum la def juum, mais lu juum mënu ko sa mu seetaan juum.
Zarko soo mbaam la indi loolu, est-ce que préparé ngeen?
Na ndaale mbaam, ay sawu mbaam ak sawu nag ak sawu nit, na ndaale sawu moom sotti ko Sa Thiès. Yooyu ay détail la rek.
Mais ndigal, lamb ji nga ne mooy àq bi nga xamante ni mooy Sa Thiès.
Waaw.
Bii mooy defar làmbam.
Waaw.
Waaye bii tamit mooy yàq làmbam.
Ma moo si yàq lu bari, waaw.
Ni nga xamante ni noonu la koy abordé, est-ce que du jouer si li nga xam ne mooy jouru làmb?
Non, Sa Thiès professionnel bu toll ni moom, ñun ñi tey ñu koy wax ñu dañuy jógee si ay defet wala bëre bay bëre Jacob Baldé, dañoo mooy sa combat àddina.
Ma toog 4 ans bëree ma, moom mu toog 9 ans daanuwul, wala ma ñëw jaay ko sama bakkan daan ko. Loolu foofu la ñuy waxee quoi. Mais Sa Thiès mënut a def lu mu mënut, mënut a def lu mu amul. Yàlla mooy may ndam, li ko war lay def, li mu liggéey su ko defee day am ndam, te incha Allah dina ko def. Zarko du ko téye, loolu la rek, foofu laay waxee quoi.
Su ma la waxoon arbitre sifflé na, Zarko.
Sa Thiès dox na si kawam, dóor na ko, Zarko kaaw la. Sa Thiès Zarko day kaaw, songu Sa Thiès dëpp dugg si tànk yi daanu.
Reporté ko, reporté ko.
Waaye jeex na, waa lamb jeex, Sa Thiès daan.
Arbitre sifflé na.
Sa Thiès daan.
Mais nag dañoo sàcc sa moto bi, dañuy wax ci loolu. Sa moto bi sàcc. Moto bi.
Waaw, sàcc nañ ko. Moto bi Abdoulaye Diouf dinaa ne moto bu bees tax, alhamdulilah. Ñoom sàccuñ ko, ay sàcc lañ nag, mais sàccuñ ko.
Ay sàcc lañ, mais sàccuñ.
Ay sàcc lañ, mais sàcc maa ngi leen béy.
Kan moo cee sàcc pipi ngeen bi?
Ñoom ñëpp gone yëpp ay pimpe, gone yëpp ay sàcc.
Kii li muy wax la dégg de.
Lu mu wax?
Moo woote na ci appel bi, dugg na ci émission bi.
Lu mu wax?
Yaa ko dégg.
Non, man xam nga loo Waaw, li mu wax, lu mu wax?
Non, yow dugg nga ci appel bi, dégg nga. Mu ne Nee na Siteu bu jàppee Balla Gaye da koy dóor ba mu dee, wax rek ngeen jàpp.
Lu mu wax? Day duul.
Saaga.
Waaw.
Juróomoo pimpi. Yow xanaa pimpi nga xam nga.
Siteu, Fatou Waré mënul daan Balla Gaye.
Fatou Waré.
Fatou Waré mënoo daan Balla Gaye. Fatou Waré mënoo daan Balla Gaye. Ah, Fatou Waré daa nekk suñu koñ, amul yaram. Bi na amee ma yaram ba léegi dafa réew.
Fatou Waré. Yéen nag am na lu ñu
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, le troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmba, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la daj dëpp baa ngi nii nag. Grand combat bi réew mi yëpp doon xaar ci diggante ama neex bu Tëngeej, ama neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngeej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alib Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.